Comme soble mi nga xam ne moo am ci dëkk bu tedd bi di Touba, tax na ay tonnes yu soble yu baree bari jàpp nañ ko, maanaam teg nañ ci loxo ñi ko amal nag di service du commerce bu Mbàkke. Mu mel ne daal soble bi ñàkk gi mu ñàkk ci dëkk bi, dafa am lenn ci commerçant yoo xam ne ñoo nëbboon soble bi di xaar njëgi yéeg, ñu daal di koy génne di ko jaay. Ndax kat service départemental du commerce de Mbàkke ci alxames ji démb bi mbir mi jugee, ci la ñuy jug nag amal ay opération ngir xam exactement lii xew ci Touba lu mu. Ci la ñu nag tegee loxo lu baree bari ci ay tonnes yi soble yoo xam ne daal dañ koo fekk ci ay commerçant yu ko nëbboon. Opération la boo xam ne nag bi ñu koy amal dañ cee ànd ak force de l'ordre yi, mu tax leen daal ñu teg lu baree baree bari ci ay tonnes yi soble yoo xam ne ay commerçant ñoom ñoo ko nëbboon ngir daal soble bi manqué ngir mën a jaar ci kaw askan wi. Ci tënk rek loolu la. Àggoon na ñuy jaay kilo soble 2000 francs jëm 2500, di jaay saako 25 kilo bi 50 000 francs CFA. Loolu yi nag bi nga xamee ne service départemental bu commerce Mbacké def nañ ko, ànd ceeg police, ànd ceeg takk der yi ba teg ci loxo li ci baree bay li ñu tegoon loxo ci marché yi ñu ko tegee loxo fa lañ ko jaayaate ñoom service bi. Maanaam daal ñoom marchandise yi nga xam ne dañ koo jël lenn ci ay commerçant, foofee ñu ko jëlee fa la ñu ko jaayaate commerçant yooyu, ñu jaayaat leen ko kilo 700 francs lañ ko jaayewaat ngir ñoom ñu mën koo jaay askan wi ngir mu yomb ci askan wi. Bu ñu sukkandikoo ci M Jëmb Fall, waaw, xam naa mooy Moussa Jëmb Fall rek, moom mi nga xam ne moo di chef service bu opération bi, nga xam ne moom daal moom moo doon ànd ak ñi ko doon def. Moom daal nee ñu lu ni mel tamit duñ ko bàyyi, daañu ko wéyal nag tey ji ci ajuma ji ci yeneen i marché. Bokk na ci marché yi nekk ci marché Ocass, waaye itam yeneen i marché yoo xam ne ñi ngi ci diggante Mbacké ak Touba, ba fexe daal ba prix yi nga xam ne mooy prix soble bi ñu yëg ko yëggu jéggi dayoo, ñu fexe ba daal loolu yi mu dakk, ndax am na ci loo xam ne nakate commerçant yi ñoo ci def seen i mbir. Nee ñu nag benn weer rek moo dox suñu diggante ak màggal Touba. Commerçant yi nekk fii ci Touba dañuy profiter ci jamono yooyu nga xam ne nit ñi dañuy yittewoo bu baax a baax quantité bi jëm ci soble ak pomme de terre, di nëbbu li nga xam ne moo di marchandise bi, di profiter ci kaw askan wi, di yokk prix yi mu àgg foo xam ne gu jéggi dayoo la. Comme ni leen ko waxee woon démb, information bi ñu koy jàllale, ñu baree bari sax mënuñu koon a dégg, mënuñu koon a gëm, waaye lu leer naa ngi leen ci amoon mooy saako yi 50 000 lañ koon jaayee, te yaakaar naa bi ñu xëyee itam ñu baree bari dëggalal nañ ñu xabaar bu ni mel. Chef service bu wala service départemental de commerce moom daal mi nga xam ne itam bokk na itam nag manque gi nga xam ne soble mi ngi koy manque itam, mooy dafa nekk jamono joo xam ne ci la ñu doon tax doon maanaam doon arrêté importation bi nga xam ne moom la ñuy importé soble bi, ci la ñu doon nit ñi yenn ñi di ci profité ngir def lu ni mel. Waaye daal moom ñoom ci woom sax xam na ne daal soble bu baree bari actuellement daal ñu ngi koy xaar, ndax daal yu baree bari actuellement nii maanaam jël nañ ko ba def ko ci ay camion, chargé nañ ko ngir mi ngi ci yoon wi dëgmal dëkk bu sell bi di Touba. Kon mel na ne kon fii bu ñuy sukkandikoo ci liggéey bu am solo bi nga xam ne service départemental bu Mbacké ci wàllum commerce def na ko, waaye itam taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci daal, fii ak waxtu kon wala fii ak fan soble bi kon dana wàccaat bu baax a baax. Nga xam ne démb mujjoon na ba àgg 50 000, kenn mënu koon a gis ci dëkk bi. Am ñoo xam ne sax dañoo dem ba Jurbel di ko fa wuti, am ñu dem ba Daarul Muxti di ko fa wuti, ñu doon ko jaay kilo 2500, 3000.